Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi almutaali sil jalali wal ikram. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe murit yëpp fu ñu mën a nekk, di yeesal sunu taalibe, sunu jaayante sunu digganteeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jaareel ko ci sunu bunt Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul, sunu sëriñ, sunu turandoo, yar ñu, jàngal ñu. Ñu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi jàngat ko ci ni mu ñu yare woon ak nu mu daan doxee Serigne Saliou ak alxuraan. Serigne Saliou ku teel a wattu xuraan la, wattu yu rafet, ku teel a géeju ci xeeti xam-xam yu fànn yu baree baree bari. Ñun jamono yi ñu jàng xam nañ ci lu baree bari ci fànn gu ne nam ci géejoo. Da nga daan jàngi bu amee jot boo ko rombee mu woo la laaj la ci sam njàng, rawatina lu mel ne Alfi ibnu Malik ak téere yu mag yooyu mel ni Maqaamatul Harir, Shu'araa'ul Jaahiliya, xam ne ku gëjoon ci téere yi la waaye ku ko dégg la te ngay xam ak mën a jàngu Serigne Saliou. Waaye loolu ba mu noppee ci loolu nag mu sóobu ci ngirum tarbiya, muy lu ko Sëriñ Tuubaa farale, mu liggéey ci liggéey yi ci anam gu yéeme. Serigne Saliou yor na doomi jàmbur di leen jàngal, di leen teg ci yoon, di leen defar te gisagul doomi boppam ji mu jur. Kon ba ni mu fi jógee ci 93 atam ñaar, kon dundam gépp lislaam la ko jox, muy jëmm joo xamante ni bii ku wéetaloon sunu borom la subhaanahu wa taala, sonn lool ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci alxuraan ak xam-xam ak ci defar doomu aadama. Jamono yi ñu tollee ci jàng alxuraan ca got ba ni ñu Yàlla dimbalee ñu wattu xuraan di jàngale, mboolem lu mu teg ci sa loxo rek du la ko bàyyee, day topp ci ginnaaw di ko saytu. Mu taxaw ci taxawiin woo xam ne da lay yéem ni nga xam ni la roye Serigne Touba ci bëgg alxuraan. Yegg na ci ñun ñi tolloon ci jamono booba, daf ma daan wax ne bu ma la woowee rek wool sa bokk yi, ndax bu ma jëfandikoo ba noppi yéen laa koy jox, ndax Serigne Touba laay roy loolu ci yéen. Gis fa mu tegoon alxuraan ak fa mu teg Serigne Touba. Loolu danaa ci joxe misaal mu jege ñoo xam ne ñama ko daan bokkal ñu ci bari ñu ngi fii. Abdoulahad Gaye mii nga xamante ni bii moo dokk moo nekkoon bëkk néeg fii ci kër gi, ku ne xam na ko, lu ci bari moo daan jëli añ ba ak reer ba ci njàpp ndal. Daan ma woo ku mel ne Lamine Diop ma nga ca daara ja ba tey, ak Serigne Diop, meneen mbokk ñu wax Cheikh Abdou Jigal ak ñu mel ne ñoom ñi nga xamante ni bokk naa fa nekk ak ñoom. Saa yu ku baax ki masaan noppi rek dama naan wool, moo wooyee rek ne ma wool sa bokk yi, ne ba jëfandikoo noppi yéen laa ko jox, ndax Sëñ Tuubaa laay roy ci loolu ci yéen. Lépp nag li muy feeñal ci loolu mooy bëgg alxuraan, jëmu ji mu doon ak fi mu toll ci boroomam. Maa ngi fàttaliku genn koor ca Ndooka, mu waajal ñu maanaam njar mu yéeme. Keroog moo ko bool bi moo ko gàddul boppam, jëlee ko ca taat seng ba fi ñu toog di ndogu mu tegal ñu ko. Nee ca tàkkusaan de laa leen ko waajaloon ngir bëggoon bu ngeen dogee ngeen barkeeloo ko. Kookee foofu la tegoon alxuraan ak fonk ñooñ alxuraan, na ko ko waajuruma mele woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di woon ku sonn ci nag njàng mi, ngir dafa daan wax ne xam-xam mooy tabax nit, te nit doo koy yar rek te jàngaloo ko. Daan sonn ci sunum njàng ak bañ ca tollee ñi ci tollit noonu. Daanaa gis daana woo gone yi mel ne tàkkusaan bu noppee maxuus, bu ko gone yi wëree, yow mi mag, ndax ñun fa lañ tolloon ba ñuy tollee ci di jàng, boo nuyoo jàmmante rek da ngay jóg bàyyee ko gone yi mu wéet ak ñoom di leen laaj njàng mi nu mu def. Ki lay jàngal nga ne ko diw, mu ne la ndax dana yeewu njël waaw wala déet mu xam, dana la dóor am du la dóor mu xam, moo lay téyelal boppam am dalay boole keneen mu xam. Bu laajee yooyu yëpp ba noppi nag laaj la foo toll, mu xool fa ca gën a jafe mu tari loola ko ci bind ba, ci wet ga ak ca nafar ba yëpp. Foofee la Sëñ Saaliw nekkoon ci taxawu doomu aadama yi ak dongaam yi, taxaw temm ci ñu xam teeru sunu borom bi subhaanahu wa taala, jàng xam-xam ba géeju ci xeeti matière yëpp. Loolu Sëñ Saaliw doon sonne, te bi muy def loolu it moo doon xalifa général ci kaw suuf. Loolu nekk ci boppam léegi taxutoon liggéey ba mu nekkoon démb ak barki démb mu woyofal ci dara. Noonu la Sëñ Saaliw taxawe woon.
Yitteem jépp nag mooy defar nit ba nit mën a defar àdduna. Te la jiitu ci defar nit mooy jiital alxuraan ci moom. Daana wax sun maay ju baax ji, sëñ Cumbuleen Buso, ne ko boo gisee may sonn ci def alxuraan ci xoli doomi jullit ñi, mboolem mag ñi wattu woon alxuraan lépp ci ñoom dem nañ. Te bu alxuraan nekkut ci xoli doomi jullit ñi rek, lislaam néew doole. Kon nag doonoon liggéey la boo xam ne lu Sëriñ Tuubaa fonkoon la, muy alxuraan. Mu taxaw ci temm, def ci lu man ak lu mënut. Maa ngi fàttaliku bis ci njàppandal, muy sant amuro ci sëñ Seex Jami, daan ñuy woo ñun jàngalekat yi ne dama bëgg lu ngeen taxawoon ngeen gën koo yokk ci njàng mi. Boo gisee ma santaane ruuj bi de, bëgg ngeen gën a takkuwaat ci liggéey bi rek. Daal di wax ne de li ma ci bëggoon sax de na ma ko bëgg ba tey amaguma ko, ndax bi ngeen tollee ci jàng de dama daan wut ñu ma lay jàngaleel. Bu ñu fi amee at wala ñaari at, tàllal ma seeni loxo dem. Waaye nag bu ma demee ne ba am naa sama niti bopp yu mokkal alxuraan, lu ma bëgg ci njàngale mi dinaa ko am. Keroog maa jooy, ma ne ko Mbàkke, luñ mën ak luñ mënut danañ ko ci def. Booba bokk na fa ci ña fa teewoon ku mel ne sëñ Modou Fall, ñu gën koo xawe ci Kang Fall, ak bokk yu bari, Seex Touré ak ñëpp ña nga fa woon. Nga xam ne yitte joojee la amoon ci alxuraan, sonnoon ci lool. Ba bis woo nañu ne dama bëgg gone yi nañuy mokkal alxuraan, te bu kenn jooy, te bu kenn daw génn daara ji. Te jàng alxuraan tudd mu wuñ lan muy lu jafe. Mu daan ne loolu di wax ju yàq la, waaye lu mën a am la, ndax Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ci xasidaam yi, te lu xalimaam gu jur rek suñu borom nangu na ko. Daal di tari bayit wa ci Muwaahibu ne aslahta haali bila irtihaali bii di xiyaali bila bukaay. Te laataa ñuy toxu Xelkom, wax dëgg Yàlla, gone yu bari wattu Xuraan te ab yar tegewu ci. Noonu la Sëriñ Saaliw doon sonne ci tabax doomu aadama. Ci biir liggéey boobu nag mu def ci lu yéeme loo xam ne li wattu Xuraan ci loxoom, lim bi moom mënisu koo takk. Jàng xam-xam ba màcc fànn yi ñu xam ci réew mi yépp ñu jàng ko, loolee mënisu ko wax. Ndax bari na ci gaay yi bëxru yépp dañ ciy woy ci arab te génnuñu daaraam jooju. Ñu mosuñoo génn jàng fenn daara fu dul ci kër Sëriñ Saaliw. Got lañ jànge alxuraan, njàpp na jàngi fa xam-xam. Bokk na ci ñu ñu doon jàngal Sëriñ Abibu Jóob ak sëñ Sam Mbàkke ak sëñ Alaaji Buso ibnu Sëriñ Buso Ilimaan ak ñeneen yoo xamante ni ñu géeju leen ci xam-xam ñoom it ci fànn yépp. Sëñ bi sonn lool ci fànn yooyee nekk ci waa këram. Loole daal dañuy taxawlu ci tomb bi, bu ëllëgee ñu dugg ci beneen tomb. Di nuyu bokk yépp, di sant ñépp, di wax it ne fu jamono masaan toll ci xat-xat yi, dalaa wax ne lu ma yëg ak lu ma yëgut de bokkut, waaye daawut faral di yëkkati kàddoom di àddu ci mbir yëf yi. Daana wax nag lu ma yëg ak lu ma yëgut bokkut. Booba Golfe bi yëngu na lool ci ay xeex yu fa am. 91, guerre Golfe bi, ñu ko ko yëgalee, mu naa lu mel noonu dinaa ko yëg, ndax fu jullit ñi sonnee de war naa koo yëg. Bu ñaanee rek Yàlla teggi ko. Yërmaane jooju la ëmbaloon jullit ñi, moom la ëmbaloon nit ñi yëf yëpp. Kon nag ñu gàttal foofu, beneen yoon ñu dugg ci beneen tomb. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.